Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alxalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlaana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al aizza, mustamiuna alkiram, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, ci waxtaan yi mu leen di jagal ay bés yu jot ci jaar-jaari yonent yi alayhimu salaam. Dellu siwaat na ak yéen incha allah. Da ngeen fas yéen cee feggoo ak seen mbokku Oustaz Alioune Mbaye ba waxtu wi di jot incha allah. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp àq te di leen ko baal, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Bi ñuy tàqalikoo ak yéen ajjuma ji nu génn, ñu ngi woon ak yéen ci jëmm ji Yàlla jëkk a bind, te mooy Adama alayhi salaam. Jotoon ngeen dégg leeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla jëkk a bind, fi mu jaar ci zaahir te nu xam ko, fa leer ga nekkoon, na mu doon jaamoo sunu borom subhaanahu wa taala, ba sunu borom xëy tappal ko garaat, jël ci leer googule bind ci asamaan ak suuf, bind ci àjjana ak safara ak kursiyu, bind ci malaayika yeeg géej ji juróom-ñaar ak garab yeeg ngelaw leeg lépp ci leeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leer googee moom la Yàlla bind suuf, ci suuf moomu ci la Yàlla bind maam Aadama alayhi salaam, mi nga xam ni mooy mbindeef fi jëkk a teg tànkam ci planète bi ñuy wax suuf. Tabaarakallaahu, jot ngeen déggit maam Aadama bi ko Yàlla bind, waxtaanam wu rëy wa mu waxtaanoon ak malaaka yi, xamal leen ni nag maa ngi fas yéene bind ku ma représenté ci kaw suuf.
Wa tabarakallah, sunu borom nag daal ne dajal yaram ba maam Aadama nag lépp nag am na ruux. Aadama di xool, di dégg, di gis, fekk Yàlla moo ñaale na ca leerug Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aadama rafet lool, soppalu lool. Sunu borom nag daal di wax malaaka yi nag ni leen nag yóbbu leen ko, ngeen présenté ko malaaka yi, wan ko ci sama gox yi, wan leen ko samay kéemtaan, yóbbu ko ci malaaka yi. Malaaka yi yenu sunu maam Aadama alayhi salaam, ñëw ak moom ci asamaan yi, dem ak moom ci suuf yi, dem ak moom ci géej juróom-ñaar yi. Waaye fu mu romb rek ay malaaka yi daf leen naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Malaaka yi ñoom tam naan ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sunu borom ne ko nag lii mooy seen nuyooyu niti axiru zaman, sa sëti axiru zaman, lii mooy seen nuyoo. Tabarakallahu mbokk yi, ñu teg sunu baram foofu incha allah ba ajjuma jële ñu jëm. Bu ngeen bëggee xam Aadama fu mu mujjee, ngeen topp ñu incha allah. Yàlla Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye doon ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.